Yaay borom wurus di borom ngalam, ka ci may wurus kala may ngalam, do ca maasa rus kenn bugul Sëriñ Mustafa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, dal leen ak jàmm. Internet yi ñuy bàyyi xel itam ci Kenn Bëggul TV, fu waay mën a nekk ci àdduna bi rek, fekk naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanalati jàmm. Dellu siwaat naa beneen yoon ci jàkkaarloo bi may jàkkaarloo Kenn Bëggul bu Cheikh Seyid Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum. Tey nag gis ngeen nu fii ci saalu sàkk pexe. Bu ngeen nu fi gisee rek, xam ngeen ni daañu waxtaane jafe-jafe yi nga xam ni askan wi ñu ngi wéy di jànkonteeg moom, muy tawatuk yaram yi, tawatuk poos yi, tawatu xol mbaa bu xel. Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy bu mu ci indi rek dina ci indi xam-xam bu wér, macha Allah. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, nga nuyoog askan wi, ñu tàmbali waxtaan wi.
Sëriñ, maa ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu sunu borom. Jërëjëf.
Jërëjëf, may itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Tey dama jël benn tomb bu nga xam ni bari na sax ñu koy wax, waaye dama bëgg nag tey nga indi ci ay leeral, muy li ñuy tuddee waxteef. Waxteef feebar la wala cat la? Ndaka lañu ko Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mën a expliquer ba ñu gën ko comprendre?
Waxteef xam naa ñi ko xam ci penc mi baat bu bariwul sax de. Waxteef baat la boo xam ne penc mi bari na niñ koy firee, waaye wolof moom dafa taamu teggin gi. Mag ñi taamu sutura, ñu bàyyi fi baatu bi ñuy wax dëmm, nga baal ma ci kàddu gi, indi waxteef. Mooy koo xam ne saa bu la jàppee rek nga wax, mooy waxteef, mooy làq fitu nit nga tëdd guddi di gént gis keneen, ñi nga dëkk ak jàpp na diw moomu moo la jàpp. Waxteef ba dina feebar yu bari tey ci jamono, nit ñuy dee ci hôpital ñu bari waxteefa leen rey. Ma limal la, bari na si jigéen bi matu bakkanam des ci, waxteef la. Moo tax ñuy wax jigéen bu nekk en état bi bàyyil doxu diggu njolloor ak doxu timis, parce que ñoom it dañoo am seen horaire ak seen heure. Ndax yow nit soo xëyee di nga génn 8 heures dem liggéey, mais lu tax ñu ne la fu 13 heures jotee nit am na droit pause, parce que waxtu woowu yoon dafa am xayawaan yoo xam ne ñoo am droit génn ci, te ñoom it ci ndigal la ñu nekk. Xaw ma ne ci ndigalu kan la nekk, xaw ma Haaruta, xaw ma Maaruta. Kon bëri na jigéen bi matu des ca, waxteef la. Bëri na jigéen bu indi njaboot, parfois mu mel melokaan boo xam ne ñu jiiñ ko rab, wallahi du rab, waxteef moo fay sponsorisé. Bëri na ku ne dafa jabet, ñu dagg loxoom ou ñu dagg tànkam, waxteef la. Bëri na ku ne dafa asma, waxteef la. Bëri na ku ne tension mooy yéeg ou mooy wàcc, te hôpital dina jox résultat ba fen, waxteef la. Bëri na ku def analyse ba sonn ci yaramam, kenn gisul dara, te ba analyse yi di jeex kenn du gis dara, waxteef la. Bëri na ku ne bopp bi méttee ko sonal rab, ñu naan rab la, du rab, waxteef la. Bëri na ku ne koo xam ne yaramam boo xëyee benn activité du ko def, ndax yaram bi yëpp ngelaw la. Kan mooy def ngelaw? Waxteef la. Mais mu laaj entre waxteef ak sayaatin lan lañ bokk? Ay frère lan, ay simo lañ, ndax ñaala ñoom ay fans club lañ yor, mais jigéen ñi ñoo ëpp doole góor ñi, te mooy ñi ñuy wax baatu dëmm. Bu dee penc mi baat boobu lañ dégg, ñu baal ma ci kàddu gi, parce que bokkut sama wax yi nag di génn kàddu goo xam ne dafay diis.
Waaye comme la ma rahmatullahi alayhi waxoon ne ma faj bu ko topp ci yow dimension bi nga ko déggee, waxal ak nit ñi ci li ñu dégg. Kon yi ma la wax yëpp noté ko. Bu laajee partie 1, partie 2, partie 3, bu ci nekk ma wax la feebar fan la koy def ci yaramu nit. Ndax faj làmbatu wuntuma ci, vainqueur pur laa ci, loolu Yàlla dogal. Kon muy jigéen bi ma la wax des ci hôpital, waaye des na beneen muy jigéen boo xam ne saa bu ëmbee mu tuuru. Kan mooy récupérer ëmb bi? Mooy baat bi ñuy wax fay bor. Parce que ñoom seen biir fan club yi parfois nit banque seen biir, yaay parfois nit banque dépense moroomu nitam lebal la, soo amee doo fay bor bi. Ñoom parfois kenn tamit sàqam wala compte banque am vide, mooy li mu réservé woon waroon koo génne jeex na, mu dem ci compte banque jàmbur leb fa, moom it mu tontu ko ne ko diw sàngam bu ëmbee dinaa fay bor bi. Mooy waral jigéen ëmb tuuru, parce que bu fayul bor bi moom ñu sacrifier ko, day fekk moom mu am supérieur seen biir, parce que ñoom it dañu am ay ziga. Léegi mu laaj facette yooyu ñëw muy xawlu shayatin bi ak bi nga xam ne mooy waxtiif yi. Kon nag rabbi inni a'uuzu bika min amasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Mais ban basmala la? Moo tax gis nga baatu a'uuzu billahi mina seytaani rajim ëpp naa xeeb. Kon yii yëpp tey moom mi ndar képp jamono def na ko ci jeunes yi, def na ko ci jigéen, def na ko ci mag bi. Mais laaj bi war a nekk ñan la gën a yab teg ci. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag ñu xuus ci tomb boobu di waxteef. Tudd nga ci ay tomb yu baree bari, xaw ma sax ndax dina xaj ci émission tey beem déet, waaye lu ci mën a am rek daañu ko topp ba mu leer naññ incha allah. Bi nga njëkk a tudd dafa dellu ci sunu mbokku jigéen ñi, mooy ñi nga xam ni dañu nekk jigéen ñi wérul comme ni ñu koy waxee. Waxteef jàpp leen ba indi ay jafe-jafe ci ëmb bi. Nga wax ni mën na ko topp ba suy matu mu indil ko ay jafe-jafe yu doy waar. Ndax bu loolu amee kenn bëggul am na ci pexe.
Bi gën a nekk danger mooy jigéen bi nekk en état ba noppi, te saa buy togg ñam bopp neen la koy toggee. Ndax waxoon naa la fële ci ginnaaw ne la ñam yi tuuru wër indi gaz bi. Am na ay supporters yu ñëw seetaan si match bi, buñ paree ñooy bind rapport yónnee seen supérieurs yi ci kaw. Te mooy ñeex bi tuuru wër indi gaz bi, am na ñu jël seen wërsëg fa lañ ko jëlisee. Mu daan waral mag ñi buñ daan lekk ci ñam bool bu mag ñu dànk-dànk tegal keneen seen côté pour Yàlla ki ci kër gi te bokku ci te gisuñu ko yëg ci boppam. Parce que diggante transition bi seen diggante bi moom da ci yëg boppam. Benn yaa ngi togg ñam ak boppu nen, mais ñam bi ngay togg ñi war a ñëw supporters yi bu ñu paree dañuy bind rapport yónnee ko. Ah, bu accès ci rapport supérieur bi day wax na au plus bi gën diw sàngam ñoo ko moom, parce que ñoom ñoo sponsorisé waa sàngam. Moom it bindaat rapport yónnee ko ca kaw. Ñu ne ko kon nag tabla Tiwaawoon village sàngam am nga fa élément, comme jotuloo rapport bi yónnee waate rapport pour am lu leer. Nga togg añ ba noppi ne maa ngi génn dem doxantu ji ndax dafa xaw a tàng. Ki ñu yónnee rapport bi ñëw fekk cin li fay, gaz bi fay, mu topp sa tànk say tànk ba fekk la ci jantu digg njolloor ne la taraf, mais du la daaneel nag. Fam koy placé ci yow mooy yaram bu tayal, xol bu naqadi, ñu ne ulcère commencé naa juddu, wala tension bi mooy yéeg, wala biir bi kat mi ngi jam, wala moom daal bu tëddee guddi day xoole rek, wala bu nelaw ne gam-gam yeewu waat, bu ne gam-gam yeewu waat. Analyse yi commencé di ñëw nag, sang di bëgg day ordonnance bu du ordonnance jinne mu jënd ko, fekk or que du ordonnance. Te la ngay def ci ordonnance bu doon 500 000 francs ci 9 mois yëpp ci 10 000 mën naa ko ci faxas mu dem. Barke Muhammad ci kàttanu suma borom.
Léegi bu la toppee nag ngay def analyse yi, moom day dem làqatu ci benn point toog di la xaar ba moment bi ngay war a demee ñu ne wasini. Kol bi nga daan koloo, avantage bi mooy boo ko génnee joxe ko sarax, mooy seen puissance wàññeeku. Moo tax ma waxoon la ca gannaaw boo demee vaar ne la jigéen bu nekk en état kol dafa bokk ci saraxam. Moo tax kenn du xam lépp wax lépp, mais bi mu gën a jaaxal jigéen boobu si la bokk. Mais yi mi defaat ci moom yëpp dafa bari. Mooy parfois mën nga rëcc foofu ba pare wasin am doom mu dikkee la feebar yoo xam ne ñu ne mérite mooy yëg dof na, tu n'es pas fou, doful. Ñu ne wasin na mais pare na. Ñaata soxna ñoo lay wax ne bañ amee doom ak léegi ñaata feebar lañ ci jëlee, kenn xamul lu muy toll. Ñi naan la tànk yu métti la, ñi naan bopp bi métti la, ñi naan ba ma si jógee ba léegi wératuma. Li may wax xam naa ko de, waaye lu ci mën a nekk ci kàttanu suma borom ci ay heure laa koy réglé. Yàlla rek ci man waaye du nit. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf, mu ngoog. Kon nag yéen jigéen ñi nekk ci diggante, faw rek ngeen bàyyi xel seen bopp ci waxtu wu ne. Kenn bëggul ba Sëriñ Moustapha Sy jox na leen ay leeral yu nga xam ni lu ci baree bari jar na moytu. Sëriñ bi mu am nag jeneen jigéen ju nga xam ni def na sax accouchement bi itam normal na, waaye la mu indi dafa déformé wu, maanaam cër yi matul wala am na mbind mu doy waar bu nga xam ni nit baaxoowul lu ni mel. Loolu moom bu xasee ñëw c'est trop tard wala am na meneen pexe?
Parce que ñoom moment biñ lay jàpp yow jigéen fi njaboot war a làqu, ñoom duñ fa làqu. Ñoom moment yooyu say cër la ñuy exposé wu toog di la xaar. Mais diggante bi njaboot xasee wàcc àdduna, njaboot boobu laata tudd dafa war a am sarax pour Yàlla ak xel mu aay, pour Yàlla ak bët bu aay. Pourtant am na ci njaboot yoo xam ne buñ ko ne àdduna, parfois mag jógee ci kër ñëw di seeti xale bi, ñu ne ko dafa mënoo ko gis, wala ñu ne demal nga wut lamset ou këriñ ngegenaa yoo ko ko ngir lan? Parce que kii ñëw connexion bi du neex. Mais parfois ñi ñëw ci seet si sax ñooy fay placer feebar bi dem seen yoon. Xale bi déformé wu carrément, juddu ci kiris, màgg ci kiris, jugu ci asma, màgg ci asma ba majeur, jàng xàmme ràññee, 1000 examens zéro résultat, 1000 baccalauréat zéro résultat. Mais boo demee ba majeur, feebar yooyu mën na ko wàññi ci yow, mais da koy remplacer ak yaakaar bu tas. Mooy déjà yow dañ la fayee bor, mais mënuguloo dem ci bàmmeel te duñ la placer ci feebar parce que majeur nga léegi. Mais dañ lay tayale parce que tey war ngaa jugee Liverpool dem Bayern, kon nag dañ lay jaay yow it. Léegi contrat bi ñu ne signé nañ ko ba noppi, jox nañ ko sponsor wala courtier yi, ne leen joueur bii dañ ko war a jaay comme majeur na, te groupe sangara bi mu yor dafay xaw a diis, te moom it mi ngi yor ay élèves yu ndaw, du mën a bàyyi élèves yi ñu koy song parce que mën nañ ko gaañ. Damay wax dégguloo ko de, lii fa lébantuwuma de, daa fekk cay Fatim yi ñoo bokkut, te xam-xam du âge, xam-xam cër la te Yàlla koy def. Mais bu jugee ci jigéen ba jàpp xale bi, moo tax bi ma gënul d'accord, xale lañ war a njëkk a protéger. Man boobu laa gëm, xale kenn du ko foye, même xale bi jàng sax am 2 ans. Mais soo xoolee réewu Sénégal bariwul lu ñu protéger xale yi, wala doom bu wala baay bu jóg jàpp naa sama doom dem naa ko ñaan lu jël, c'est rare nga koy gis, xanaa mu feebar rek. Mais bi gën a doy waar mooy bu la defee coroxaan ba def la yuqeel, bu dee mag bàmmeel rek, parce que moment bi day fekk sa organes yi amatuñ yenn puissance yi pour ñu war ko rejeter, amatuñ force bi fa nekk. Sànni ma baagi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag internaute ak téléspectateurs yi suivre la chaîne des valeurs Mourchid TV, kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy mi ngi waxtaan tey ci tomb bu ñu naan waxteef. Waxteef wax na jafe-jafe yu baree bare yu nga xam ni daf koy indi. Tey nag ñu jël sunu mbokku jigéen ñi. Sëriñ bi ku na xam na ni nekk jigéen ñi wérul rek tekki na boppam, ndax wéradi di dafay bare ci yaramam. Waaye gannaaw ëmb bu tuuru bi nga tudd, Yàlla na ci Yàlla mosal bépp jigéen, wala jigéen ji am doom ba pare mu indi weneen melokaan wu nu ko xamewul, ndax am na lu ñu mën a def Ba jigéen ñi mën a protéger seen bopp ba loolee du leen dal?
Bun na la woon diw shayatin moo ko jàpp, waxteef moo ko jàpp, bu defoon ci moom 20 ans, su ma ne la 10 minutes di si jóg, day jóg ci kàttanu Yàlla. Du ma la jafaruloo, du ma la waxloo, ci sens laay sàjj sa kaw nga jóg ci kàttanu Yàlla. Mais parfois moo ko njaboot ne leen pourtant parfois may sàjj yéeg nañ am na ci ñoo xam ne fekkee na njaboot yaa ngi fees del si kaw, ma leen xool ñi di ma xool. Ah, parfois sax nga gis kenn daanu malaise, man leen pourtant bàyyi la njaboot jàmbur yi nag bala may bul fete carte gi. Mais casquette yi ma la waxoon sànq fële mooy ñi xawlu shayatin sponsorisé ak ñi nekk ci in huwa illaa zikrun lil aalamiin bi duñ benn. C'est-à-dire am na foo xam ne boo fa xasee tollu ci faj dépensé nga xaw yi sutura léegi. Loo mën a def tamit ci jikko sangkatu néew nga koy defee. Mooy nit bu tollee foofu wala jigéen bu xasee jël moment boobu noonu, li mu war a njëkk a def mooy protéger boppam ba noppi, ngir Yàlla ak ëmb du tuuru, ngir Yàlla ak xel mu aay du accès, waaye ngir Yàlla ak ñoom it duñu am accès ci yow. Atu yi ñu ci yor pour régler ko day jeex. Ku songu mucc, ku mënul songu takk, ku mënul def yooyu def sarax. Saa ni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag macha allah, leeral yi am na solo. Sëriñ bi, tudd nga nag yeneen point muy wàllu tension, diabète, tudd nga sànq asma ak yeneen yu nga xam ni waxteef daf koy indi ci nit, ñu foog ni leneen la, waaye ndeke am na meneen paj mu ñu ko war a faj. Ndax feebar yi ku mu jàpp pajam dina yomb?
Dinaa la wax benn secret tey, te nit ñi ñi ngi koy def ci xale bi juddoo ci hôpital rek ñu dugal ko foofu néegu góor. Est-ce que xam nga risque bi ci nekk? Ñun dañuy font rek. Xale bi juddoo ci biir hôpital, ci ba muy nekk liir rek nga dugal ko ci néegu góor. Bari na tey góor ñu bari ñu am foobaru kattanu góor, fa lañ ko jëlee? Parce que li ngay daggee ci moom fan lay jëm ba pare? Te mbalit ma, mbalit alatu lan la? Jinne sayaat yi nekk jël. Li tax boo daan majeur bu ñu ci dugalee ba noppi jël ko fas sa yére, wala mag ñi daan ko jël boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam, dem ci rey doon goo xam ne entre Dakar ak xay lay nekk pour liggéey fa samp gudd fan. Te mooy ca rey gonn ga ma demoon ca gën ga ca kaw, boole ko sàngam ak sàngam ak sàngam pour xale bi bu màggee na dëgër, na góore, waaye na mucc ci lépp luy pexe shayatin. Mais kaaraanga yooyu ak yii mënuñu yem. Mu tax gaafaluma ko waaye gënul, parce que yaa ngi koy jàppe xale bi moment boobu noonu si lay tollu, parce que moo gën a yomb ci moom. Mais am na yoo xam ne kenn du ko wax ci rajo. Mag ñi daanaan lay suuf bu nooy boo taan tollu fenn fi ñu di ko def nan ñu ko def sa kanam kir bëgg dox bi ngay dox sa tànk ci suuf si, puissance suuf bi fayaat bor bi. Xam na du ma ko wax ba mu jeex, wax ju yegg na dafa kay moom. Yaay Fatima ma yar dina jàngal na ma ko lay ndeysaan. Ah, kenn du xam ne wax le waaye baaxul. Xale bi bàyyi ko ba majeur, xàmmee ràññee, toll ci am jom, nga dugal ko néegu góor mu màgg góore, am jom, am lu mu jomb, xam mooy kan. Ndax jigéen bi majeur di def lune de mielam jomam la. Mais kon kay góor dafa war a màgg yëg boppam, dugg néegu góor, xam màgg góore. Mais fan koy jaarale yomb na mais gënul. Moo tax pour dellu ci laaj bi, bari na ñoo xam ne tension lan yor wala diabète, takkal li ma la wax li hôpital du ko faj mukk. Su diabète hôpital mënuñ ci virgule, li ñu mën mooy calmer wala dagg. Résultat am duñ ko gaaw a génne. Xam nga lu tax? Parce que ñi koy sponsorisé ci deret la ñuy dox.
Nekkul lu caméra wala médical yi di gis, nekku ci. Parce que mbiru sayatin ak mbiru waxtiif ñoo koy sponsorisé. Muy xaaroota jël fee, maaroota jël fee, mu ñaari siwo yi ma la wax. Kii di yéegal, kii di wàcc. Parce que ñoom ñoo ŋànk àdduna tey. Même boo yore jinne sax yu dul musulman ñooy leen supérieur. Wala ñoom parfois dañuy sponsorisé wu ak ñoom. Maanaam complot seen biir. Man maa dem def feebar bi, yaa ñëw dindi bii. Mooy atte bor fay bor. Ñoom ñooy def complot seen biir. Maa ñëw placé feebar bi waxtu sàngam, mais waxtu sàngam yaa ñëw dindi ko. Moo tax daawoo gis parfois am ci ay jamono bu ay nit daan ñëw jël sa kanam, nga baal ma ci kàddu gi, maanaam ñeengu sa sàkkara yóbbu. Lu tax bu kenn ñëwee def ko ba noppi rek keneen ki ñëw ne ko bàyyi ma dindi ko, mën naa koo faj. Parce que sorante wuñ seen biir te xam-xam yu ñàkk fayda lan. Su ma neexoon nga def ma dara rek ma def ko fii tey sa soxna ba ko fi 4 ans 5 ans muy indisposé, dara du arrêté, kenn du ko faj. Bu doon góor su ma neexee def ko ja dugal ko fii bàyyi ko fi dem sama yoon. Muy nooy di nooy di nooy ba dellu ginnaaw ba kenn du xam ne doo dóor, doo fayu, doo atta xeex. Parce que damaa jàng lu bon ba mu doy, naturalisé lu baax ba mu doy, waaye damaa màgg te ku màgg gërëm baa nga xalab. Moo tax muy tension bi yéeg ou bi wàcce, hôpital mën na laa calmer de, mais du la jox résultat. Diabète mën na laa calmer de, mais du la jox résultat. Te yii yëpp ndar kepp na yu koy tënk ci kàttanu Yàlla. Su ma neexee du ma laal dara, gàncax dong laa yem. Ma wax la tey benn secret. Diabète bu ma ci Yàlla xiire, ku mu sonal ba na dagga des, su ma neexee ci bale yi laa koy faj. Bale yii su ma neexee si laa koy faj ci kàttanu suma borom. Parce que sëriñ li ma sax bëreetul, xam-xam li ma ci yor mënu ma ko utiliser ti. Moo tax gis naa njaboot yu bëri fan yii di yónni message di laaj ci sarax yi ma leen doon jox keroog, ne la ñuy def pour gis kenn bëggul. Ma ne ko mais ah man ngeen baal ma nag, man damaa far de. Moom client yoo xam ne ci man lañ bokk, su ma yónnee message laaj ma seen sarax dama leen ko wax direct dem sama yoon, parce que wàññiwu ma dara. Parce que ki ma xam daaw ba ren te saa bu soxlaa nag kundung seetal kenn bëggul, mënu ma ko yemale ak ki nga xam ne ba ma ko gisee daaw laa ko xam. C'est-à-dire kooku dañuy mën a yow ci business, boo ma soxlaa da ngay jaar fi ñëpp jaaraat. Mais jàppal ne tension, diabète ji yëpp moom mi koy sponsorisé muy waxtiif, nit mën na koo faj ba mu jeex te doo jëfruloo nit. C'est-à-dire bi ma d'accord ci faj mooy jàpp nit waxal mu wax, c'est-à-dire du sutura. Moo tax bëri na kër yu tas, ku waxteef jàpp la tëdd guddi gént diw wala nga yuuxu ne wuy diw, sa waajur wala xëy tam diw. Moo tax bëri na ci réew mi ñu tam dëmm te wallaahi duñ ko. Te li ma jaaxal mooy ñi néew doole dong lañ koy tam nag. Ne ñu yor yonent Yàlla CFA bii, yonent Yàlla mi la woon ne million, kenn du leen tam waxtiif, kenn du leen tam gaaf. Ku tax pourtant ñoom ñëpp ñoo bokk benn patron muy Muhammad. Kon nañ dellu si xel yi, yaa ulil albaabi la'allakum. Ah yëpp bi ko Yàlla bind nit moo tax. Sànni ma baagi ma doxal bu dee moo laaj.
Jërëjëf mu ngoog. Kon nag kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ngeen di jàkkaarlool. Wax naa leen ni yéen ñi nga xam ni da ngeen ko yittewoo, mi ngi fii ci tableau Tivaouane ci poste Thiaroye, talaata bu jot, àllarba, alxames ak samedi ci la kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy di def consultation 9h ci suba ba midi. Yow mi nga xam ne nag nekkoo ci réew mi, ci yeneen i réew nga nekk, wooteel rek ci numéro yooyu ngay seen ci suufu écran bi. Ñetti numéro la, amagul ñeenteel. Boo ci wootee rek di nga jot kenn ci ndawam mu teg la ci yoon yu leer. Yow mi nga xam ne itam benn bés rek nga am ci semaine bi booy libre, muy dimanche. Dimanche ci la kenn bëggul di faj. Boo ñëwee ci bés ba dina la defal consultation, jox la say garab. Bu fekkee ni yay tax mbir yi yemb, gànnaayoo nga ak moom. Jërëjëf sëriñ bi. Gannaaw jafe-jafe yi ñu fi tudd yépp ci wàllu jigéen, lan mooy solution bi gën a gaaw? Sangu la, ay takkaay la, wala cuuraay la, wala lu mu doon?
Vainqueur baa ngi nii, ah nu mu tudd? Sànni leen ma baag yi ci teenu yaay Fatima bi. Ah sànnil baag bi xool.
Maa la wax lii ak nu mu mën a toll la wax nii rek ngay def doy na kii. Kudd bu ndaw dong doy na ci. Meew rek ngay boole. Day raxas deret sec ba mu set même bu dee hépatique du taxaw. Barke Muhammad. Même bu dee cancer utiliser nga par dem def analyse nga xool. Yaa ngi fi maa ngi fi. Même bu dee tension bu yéeg wàcc utiliser nga xool. Même bu dee góor bu am sax tuur ndax wala sax hémorroïde bu la jàpp ba sa biir balcon di niwi essayé nga xool. Mais cat gi mooy dafa tuuti nag. Bariwul moo tax naa la mais man garab doy na waar mais garab cat gi mooy dafa tuuti quoi bariwul. Ah. Te génnut ci garab yi ma ko liggéey compliqué wul. Garab bi ma la wonoon keroog nu mu tudd? Doom bi ma la wonoon fii keroog nu mu tudd? Gajaanga. Ah pourtant ji nga dañ koo liggéey ba moo mujjee des nii. Gis nga ko. Mais bokkul ak yin ko sponsorisé ba pare. Bu pare day melaat nii buñ ko liggéey ba noppi. Gis nga. Gis nga. Day raxas deret ba mu set wecc laa la wax. Ak feebaru deret bu mën a ne sa biir yaram laa wax bu dul dee da koy raxas. Te defuma si benn turu Yàlla. Jullit mën na ko utiliser ku dul jullit mën na ko utiliser. Même bu dee xale buy tiit su ko laalee fa lay yem. Même bu la neexee nit mën na ko sangoo mais xale lay nekk du nekk mag. Moo tax yii ci secret yaay Fatima yi laa ko liggéeyee. Te bokk na ci yi ma jàngaloon. Moo tax ma rendre ko hommage ne ko sànni leen ma baag yi ci teenu yaay Fatima bi parce que vainqueur pire la garab bi. Ah! Kon nag solution bi gën a ndaw sax bii si la bokk. Waaw parce que ñoom xam nañ fi ñu may yem de. Moo tax jàngoro soo ko doon laaj ki la gën a jaaxal mu ne la moytul ma kenn bëggul. Parce que man ak ñoom du mujj fenn. Moo tax sànni ma bàyyi ma doxal rek.
Jërëjëf téléspectateurs yeeg internautes yi, yegsi nañu daanaka fi ñuy bëgg a yëkkatee jotaay bi. Dañ ciy toftal rek actualité ñu yëkkati jotaay bi ba beneen incha allah. Sëriñ bi, actualité dafa dellu ci wàllu politique. Coalition Yewwi Askan Wi ba tey ñi ngay wéy ci seenub xeex, ñoom ak ña nga xam ni dañu fare ca nguur ga. Ndax seen marche bi mujj dafa am ñennat ñu nu jàpp ci ñoom tëj leen ci kaso bi. Ñuy artu nag ña leen denc, wax ni su ngeen leen bàyyiwul daañu ko jël sil suñu bopp. Ñoom sax sànq ñi ngi doon jàkkaarloog presse bi, am na ay ndigal yu nga xam ni ñoom la ñuy jox population bi ngir ñu tànqal leen ba nu xam ni yi leen metti ba tey mi ngi wéy di leen metti. Sëriñ bi, la moo ci sa gis-gis?
Xam nga jëli bool moom taxaw sa kaw terrasse di dóor baawo naan lay niru, te ku baawo naan Yàlla uy si la. Moo tax opposition bi ñu ngi ci méthode yu am de, ñu ngi ci méthode yu am solo nag. Waaye xam nga sëriñ bi nga baal ma, Yàlla na Yàlla mooy ñu xolu muñ, waaye réew mi métti na. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ku fi amul frère bu nekk police, am nga xarit bu nekk gendarmerie, ou am nga xarit boo xam ne mi ngi ci armée bi. Man Yàlla loolu dama ci am ay wëllëre yu baax, mais Yàllaa dogal parfois du ma sax duñ dugg ci waxtaan, mais dañuy waxtaan entre àdduna ak àdduna. Damay teg sama casquette mystique ne ñoom ñu teg seen casquette fee ñu waxtaan. Waaye moment bi ñu toll nii dialogue dafa jot, te ñi war a wax ah ñëpp ngi leen di déglu, te àdduna bi wala jamono bi population bi yeewu nañ. Mooy waxoon naa la teg gannaaw gannaaw ne la bu njëkk ah daa nga toog élection jot ñu ne la dem leen ngeen votel diw sàngam, mais ñi lay jox ndigal demal nga votel diw sàngam, bu buur di rëq sa ndigg di tas say place ci marché bi kenn du leen dégg ñu wax. Bu ñu yokk dundu population bi kenn du dégg ñu wax. Am na ko may laaj ba ne ma mais sëriñ bi li nga génne fan ci tonn ak diwlin yoo xanaa yëgul seeraayu dund bi, ma ne ak ma ko yëg. Mais bi manifestation di am yow li nga dajale ci population dafa jaaxal ñu bari. Ma ne ko man su ma soxlaa sama njaboot di uy suma du ma jaar ci média, du ma jaar fenn. Heure bi ma leen convoqué ñëpp da leen ma uy si kàttanu Yàlla, parce que dama leen a jege moo tax. Te njiitu réew day fexe ba la ma waxoon ca gannaaw, Ne ko gis nga borom male de, borom barke yi, seen intérêt dong leen fi bàyyi. Te bu dul dara, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. C'est-à-dire que lu mën a xew mooy waxtaan mooy mujj, mais na waxtaan am. Ñun jàpp ñu bàyyi leen, ñi bëgg a bokk bokk ci élection yi, ñu dem, ku nekk lii sa wërsëg nga jël ko. Parce que waxtaan yàgg-yàgg mooy mujj, kon il faut waxtaan am. Parce que ndaw yi ci dee rek moo ma ci naqadi, te bakkan dafa diis, bakkan dafa fort, te saa bu génn amee rek am ñu des. Di nga alerté mais mënoo ci dara. Kon nag lu mën a xew, waxtaan mooy mujj. Teg leen dossier ci kaw table, waxtaanee ko. Te ñi war a wax tamit génn ci seen fi ñu war a génn wax ak nit ñi. Waaw, parce que population bi ñi ngi xippi di xool rek, sànni ma bàyyi ma doxal.
Jërëjëf. Kon nag mbokku téléspectateurs yi, la ñu war a wax day jeexul, waaye waxtu wa jeex na tàkk. Kon nag sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Ku mu am Yàlla na raw, ku mu am Yàlla na mucc. Wa ma salik ala lahi bi asisin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha. Waaw, ndax daf ma wax wax bu doy waar, moom kenn bëggul. Mu ne ma man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul Sëriñ Moustapha. Moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara. Mu ni ma te tiitaruwuma, Yàlla moo ma boole ak yow. Mu ni ma te kenn mënu ci dara nag. Wa tabaarakallahu, lu mu defoon daaw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. Ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. Waaw, bu ngeen xamul ci lu mu nekkit, ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. Waaw, ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul, walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.
المؤكد عندهم فمنتصب